Maw wax ni bismillahi rahmaani rahim. Haasihi qasidata almatahiya xaalaxa almuridu sayqu Musaa Ka fi qaalihi almurid fi qaalihi alfarid sayqu Ahmadu bun Said jamaana allahu wa iyaahuma fi jannati naim bi jaahi wasilatina Ahmadul Qadim Almbakiyu. Cheikh Moussa Ka moo def ay tagg, ay way jëme ko ci Cheikh Ahmadou Ndumbe Xabbaan. Moo tax mu ni fii ardi Mbampana laaxat samsu xabbaana asayqu Ahmadu kansul xalqu musbaana. Mu daal di wax ni fii ardi Mbampana, ci suufu su Mbampana, laaxat la fenke, wala nga ni laaxat la melxatee samsu xabbaana, jant boobu, jantub biñ naan jantub xabbaan. Kooku kan la waay? Asayqu mooy sëriñ ba Ahmadu Ndumbe Xabbaan mi nga xamante ne nii moo nekk kansal xalqi, moo nekk màngasiinu mbindeefi yàlla yi, musbaana ba mu feeñee, moom Cheikh Ahmadu Ndumbe Xabbaan. Ndeysaan. Moo tax boo demee ca wala falwa, ndax téere bii moo mag wala fal ba, moom nga dégg Sëriñ Musaa Ka di ko fa waxaat naan Cheikh Mouhamadou Ndumbe Xabbaan mooy màngasiin bu ñu wofal, bu ñu afal, te naa ko bëgg yëf demal, moo ñaa fu ñuy natteeti njël sun màngasiin ba tëju na. Kon sëñ Musaa Ka yàgg naa xam Cheikh Ahmadou Ndumbe Xabbaan lool, te di ngeen ko dégg ci biir way yi. Mu daal ni azayqu Cheikh Ahmadou Ndumbe, azayqu Ahmadu Cheikh Ahmadou Ndumbe, mu ni fadlun ngeneel, rahmatun yërmane, niamun xéewal. Mu ni fal kaafu, mu ni tënkal Cheikh Ahmadou Ndumbe, tuux jilu dafay gàcceel bëxëran géej naa la goo xam ne am na nii naa naa ay xéewal. Nee na Seex Mandumbe li mu am ci ay xéewal, am ko ci ay ngëneel, am ko ci yërmande, nee na géej sax lu mu bari bari xéewal, Cheikh Ahmadou Ndumbe Xabbaan moo ko ëpp xéewal. Ndeysaan. Mu ni asayxu, ñu ne ah, mu ni Cheikh Ahmadou Ndumbe, asayxu Ahmadou Ndumbe, ñu ne ah, mu ni nibraasun yéegukaay la, wala nga ni nibraasun aw yoon la woo xam ni xasaa isahu ay jagleem jàmmat dajale na fadailahu ngëneelam ya saaxat siiw na moom Seex Moodu Seex Mandumbe Xabbaan bi sukk naanaa ci dëkk yi nga xamante ni ñoom ñoo wër Seex Ahmadu Ndumbe Xabbaan, wala nga ni ba bitim réew sax. Ndeysaan. Mu ne asayxu Ahmadu Seex Ahmadu Ndumbe, mu ni zaylun juudi, mu ne yolum tabeem ga ni mu baaxee moom Seex Mandumbe, yolum tabeem ga, mu ne duya mun waame la rek. Waaw, woo xamante ni dafa yor rek Ilal bataaxi ihi jëm ci xur yi. Yuf di dana feeñal, yuf di dana bëbbal, maanaam dana feesal nuuran leer goo xam ni jar yaanaa day daw. Ndeysaan. Mu ni Seex Ahmadu Ndumbe yolum tabam ga waame la woo xamante ni xuru wu mu dem da koy feesal dell ak i leer. Muy xur xolub jullit bu mu dem day fees dell ak i leer. Fu mu dem day fees dell ak leer. Dëkk bu mu sanc day fees dell ak leer. Kër gu mu sanc day fees dell ak leer. Mu ne asayxu Ahmadu, Seex Ahmadu Ndumbe, mu ni mawjun duusu géej la woo xam ni latiimun day gandax, mooy day dalante, xaatilun bu dotti, xatam tëmun mu nekk lëgg-lëggum géej, fayduhoo bëbbam ga yu ko fii ka dana la fegal niiraana sawara. Mu ni Seex Ahmadu Ndumbe, mu ni Seex Ahmadu Ndumbe géej la goo xam ne duusam yi day dalante, mooy day gandax. Mu ni muy dotti ca lëgg-lëgg ma, mooy xatam tëmun fay du hoo bëbbam ga yu ko fii ka daf lay fegal niiraana safara. Ñu ne ah sëñ Musaa Ka mu ni bahrun, nee na Seex Mandumbe de géej la goo xam ne xamiqun, nee na géej gu xóot la, namiirul maa i, nee na géej gu neex am ndox la, mon xatirun buy barasti ko. Mu ne man képp koo xam ni xasahoo xuus nga géejug Seex Mandumbe, naa la nga am kën sun ndàmbul koom faaxa boo xam ni kawe na xaamaana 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 googu nag dafa ñëw jàpp ñaari baat. Benn bi mooy xaamaan ma nekkoon ca wetu Firawna, ko amoon ndomba tànk la. Am na nag xaamaana guy firi jamul imam, muy kon kawe nga ci yitte. Loolu nag moom ñaar yooyu ngeen bàyyi ko xel. Mu ni mab sosataani ñaari loxoom ya sotti gam daan sotti moom See Ahmadu Ndumbe ilal aafiina jëm ci xaaraankat yi, mooy ñi nga xam dañoo ñëw ngir bëgg luñ yóbbu seen kër, wal fuqaraa yi ak way ñàkk ña. Mu ni yaddaahu ñaari loxoy Seex Ahmadu Ndumbe yunfiqu dafay dépassé, mooy financé rek dégg bëccëg, yaaquutan wurus wu xong coy wa marjaanan ak wurusu marjaan. Mu taxawee boo demee ci sëñ Isaa mu naan la fu Bàmba nekk bu ñëwee rek jaaxle ga dañ, gan yépp yeewi ko te lii musula dañ. Ok. Seex Ahmadu Ndumbe mu ni Seex Ahmadu Ndumbe mu ni Seex Ahmadu Ndumbe asayqu Ahmadu Seex Ahmadu Ndumbe mu ne samsun jant la lel waraa ñeel mbindéef yi ba sa xat fenk na su xaaxuxaa ceneeram ya xat anaarat leeral na. Fi mu ko doon waxee moom sëñ Musaa Ka ci Mbampana ba naxu xabbaana ba keroog ngay dem xabbaan ca wàlli xabbaan. Moo tax mu ni leeral na fii ma toog Di ko wax ba Xabbaan. Mu ni kam jaa ay li bariwaana aji réer saakinin koo xam ne dëkk nga ak Seex Ahmadu Ndumbe fi àddinaa ci sunu suuf sii bawali bawal wa fi Kajuuri ak Kajoor ilaa Dakar sax ba Dakar xat aana ba léegi sii ñoom ñëpp bari na ci ñoo xam ni dañoo réere Seex Ahmadu Ndumbe Xabbaan. Yaakaar naa kon gaa yi war ngeen a delluwaat ci li ma waxoon ca sama wala faloo de. Li may wax de téere yi may bind du ma ko gaaw a génne, waaye lu ma bind rek ci Seex Mandumbe boo demee ba ci biir di nga xam kan mooy Seex Madu. Damaa wax ci sama wala faloo nii bi murid yi réere Seex Moodu Ndumbe xab Seex Moodu Ndumbe Saadiq ba lañ deltu ginnaaw ba mel ni mbaamam lawbe. Wallaay ndeysaan. Mu ni bi jaay ci darajay Cheikh Ahmadu Ndumbe xaasa la laqe ridwaanul ilaahi ngërëmul sunu boroom kama yuxti comme ni mu doon joxe miinan ay téeméer wa alfan ak junni wa asmaanan ak ay njëkk. Cheikh Moussa Ka nee na billaahi moo ma njëkk a may téeméer te jëndew ko way, moo njëkk a fab junni dërëm boole ca wurus wuñ naan ngalam. Ok. Asayxu Ahmadu, sëñ Moussa Ka nee na Seex Ahmadu Ndumbe ñu ne ah, mu ni jawqun ab jala mooy ab marché la. Xul sax waxal ni Seex Mandumbe mahaatinuhu am mbell la, mbellum wurus, jàmm bari na wu bari naraa di nga gis ci këram fii ci moom Seex Ahmadu Ndumbe niswaaran ay jigéen ñu bari wa soobaaroon ak i waxambaane ñoo xam ne ñépp màbbu nañu. Ana fuñ jëm? Ña nga ca Seex Mandumbe Xabbaan. Mu ni nee na asayxu Ahmadu Seex Ahmadu Ndumbe man mooy ka nga xam ni, wala nga ni sayxu Ahmadu Ndumbe Seex Ahmadu Ndumbe man yaati ku dikk ci moom li mawtinihi ci dëkkuwaayam sawran ngir siyaar rek tax laa jóg nga ñëw siyaar si Seex Ahmadu Ndumbe tafarraxa da nga tàqalikoog ak daara coona wa usraanan ak perte nga. Ok. Mu ni asayqu Ahmadu Seex Ahmadu Ndumbe man képp koo man yaati ku dikke li majlisihi cib jotaayam rawmal wusuuli ngir sàkkoo egg ci yàlla, egg ci yàlla yasil da nga egg ci yàlla sirran moo xam sekkare nga ñëw wa ixlaan wala da nga koo fekk ca pénc ma wala ci lu feeñ a feeñ di nga egg ci yàlla ci lu nëbb wala di nga àgg ci yàlla ci lu feeñ. Jërëjëf si Ahmadu Ndumbe. Dégg nga ko. Mu ni asayqu Ahmadu Ndumbe, mu ni Seex Ahmadu Ndumbe yurwiinaa dañuy nandal wa yutximunaa mu nuy leel. Dañuy nandal ba noppi duñu leer. Ñu ne ah sëñ Moussa Ka mu ne xataa tara ba nga gis saax yi yow sama àndaale sabxaanan nga regg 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 bay géex war a yaanan wala nga mande mandi bay gàll. Sëñ Moussa Ka ni asayqu Ahmadu Seex Ahmadu Ndumbe yàgg soo Dana wadd, dana wodd lil xalaa'iqi ñeel mbindeefi Yàlla yi. In xamma ne matala na albariyati mbindeef yi haamul jad jad bi atum bekkoor ma xuriyaanan ci rafle. Bu nit ñi demee ba amuñu luñ lekk, moo tere woon ñuy sàkkatee, ñuy sàkkataan du ruggitee naka wayaan. Loolu la wax, moo tere woon ñiy sàkkateen, ñuy sàkkataan naka ruggitee naka wayaan. Mu ni nee na bu boobaa nga xam nit ñi amatuñu lenn lu ñu lekk, Seex mu Amadu Ndumbe moo leen di wodd. Waaw, moo tax nga dégg sëñ Musaa Ka naan géñ ak tubéy ya dagg na, léegi ñëpp def ay taati neen, géñ ak tubéy ya dagg na. Yuksaa lil xalqi in amal bariyati amal jadd bi oriana. Ok, Seex Ahmadu Ndumbe, Seex Musaa Ka nee na a Seyxu Ahmadu, yow Seyxu Ahmadu Ndumbe, man képp koo xam ne yas koo dana jàmbat awaa ijoo ay aajoom jëme ko ci Seex Ahmadu Ndumbe, aska mu jàmbatu ilay ci moom, mu faj aajo ba. Wala waxat kaana nag donte dangaa nekk nag mit yaanan di boroomi bor, mooy ku am ay bor, mooy ku boru. Ku musa ñëw tawat këlëf buy dellu faw yóbbu na. Loolu wax ci wala fal wa de, diggante penkoo ki Kajoor mbaa doola mbaata boo doomi buur, ku musa ñëw rek tawat këlëf buy dellu faw yóbbu na. Ok, a Seyxu Ahmadu nee na Seyxu Ahmadu Ndumbe laa yaj foo du becc ngéele li saa ili ñeel aje laajam, wala tanhar an saili, du becc ngéele aji laajam. Walam yaqul, moom Seex Mandumbe du wax laa déedéet, wala nasiitu déet muy fàtte nisyaanan ak fàtte. Waaw, Sëñ Mandumbe ku musa ñëw laaj ko rek mu fajal la leen ko laaj. Asayqu Ahmadu, Seex Ahmadu Ndumbe yuxtii daana joxe bil jiyaadi ci naaru góor, kama yuxtii comme ni mu doon joxe ar rasaxaati ay tool xaamal juuxi ci atum xiif ma xiyaanan ay jamono. Moo tax sëñ Musaa Ka ni ñëm may ci réew mi naaru góor diggante penko ki Kajoor mënoo fi góolem jafe na. Maam Seex Ngoone Calaw joxaane bi Seexul Xadiim jógee ci géej gi, maam Cerno Ibrahima Faati ni ko demal nga ni Seex Ahmadu Ndumbe, Seex Ahmadu Bamba ñibbisi na. Ba mu ñëwee ba wax ko ko, Seex Ahmadu Ndumbe daa aalu dem ba ci toolub gerteem boo xam ni ñor na xomm ba ñu war koo diqi. Mu ne maam Seex Ngoone xoolal tool bi. Maam Seex Ngoone di xool tool bi ba mu yàgg, mu ne ko xanaa tool bi neex na, neex naa déq de. Mu ne ko Mbàkke ñor na xomm kay. Mu ne ko jëlal ma def ko ngir xibaar bi ma wax ni mu neexee ci man, jëlal tool bi ma may la. Seex Ahmadu Ndumbe, Sëriñ Musaa Ka nee na yow Seex Ahmadu Ndumbe, an zat na yaa ñu fàtteloo lil max na mii ci ñeel sa koom mii nga ñuy jox, jox gi nga ñu koy jox moo dem ba lañu bàyyi waroon a taxawe ak sunuy mbokk yaa ñu ko fàtteloo. Mu ne abbaana sunu baay ya toolal ayaani diirub jamono yi, mooy diirub ñuy dund, wa ixwaanu ak sunu mbokk yi ñëpp. Cheikh Ahmadou Ndumbe jëriñ googu moo tax sëñ Moussa ko ni ko yaa ñu ko fàtteloo, ni ko yaa ñu ko fàtteloo, ni ko yaa ñu ko fàtteloo, ni ko yaa ñu an zat naa yaa ñu fàtteloo mahabatahu copp gi, sopp gi nga xam ne sopp nañ ko Seex Ahmadu Ndumbe.
Sëñ Musaa Ka nee na sopp gi nga xam ni sopp nañ ko Seex Ahmadu Ndumbe, nee na ansat naa moo ñu fàtteloo xubbul aqaari bi sopp ay jigañaale, niswaanan ay jigéen wawul daanan ak i doom. Nee na bëgg giñ bëgg Seex Mandumbe fàtteloo nañu bëgg sunuy soxna ak sunuy jigañaale ak sunuy doom. Ñu ne ah Seyxu Musaa Ka, Seex Musaa Ka ni Seyxu Ahmadu Ndumbe ansat naa moo ñu fàtteloo majaalisoho toog gi ñuy toog ak Seex Muhammadu Ndumbe Xabbaan. Nee na moo ñu fàtteloo sawran ajaani bi siyaare ay jàmbur yoo xam ni asiyaaxan ay sëriñ lañu wa ahyaanan ak i kilifa. Nee na ñooñu dey boo toogee ak Seex Mandumbe seexal dootul nekkati ci benn sëriñ wa ahyaanan wala génn kilifa ak àddina de. Seex Musaa Ka ko wax de. Nee na Seyxu Ahmadu Ndumbe, ñu ne Seex Ahmadu Ndumbe mii laa moo gën a kawe bépp sëriñ boo gis, say xan sëriñ bu mu mën a doon tarbiyatan ci tarbiya nitu yàlla di ko yéegee ci yoonu yàlla. Mu ne bal li fi nekk sax day moom Seyxu Ahmadu Ndumbe mii moo gën a kawe ci tarqiya ci sëriñ bu mu mën a doon. Mu ne nee na siitan ci daraja wa miitaana ak yoonam wii muy aw lefam de, moom rek moo ci wédd. Moo tax nga dégg sëriñ Isaa naan ñaari liggéey la yàlla teg mbindéef yi, bi amee fii bi amee foofa. Te gis naa ni yow bi amee fii yow yaa ci man, waaye man it bay amee foofee maa ci man. Boo féete woo bi amee fii mu sell, bu ñu demee tëddal ma def saa wàll. Kon Seex Mandumbe moo man ci yoonu tarbiya, moo man ci yoonu tarqiya. Darajaam itam moom rek moo am daraja jooju de, moom moo wéet ci yoon woowu de. Mu ne Seyxi Ahmadu, Seex Ahmadu Ndumbe Xabbaan, mu ne nee na yusfa dafay saafara sadru xaasiqihi, dënnub aji soppam de. Moo tax murid yi bu ñu soppee Seex Moodu Ndumbe rek daal di jariñu. Kama yaquudu, comme ni nga xam ne noonu lay wommatee murid, murid boo xam ne saadixan bu dëggan la, xaana boo xam ne teew na ci wetu Seex Mandumbe Xabbaan de. Moo tax nañ ñaan yàlla bokk ci waa këram de, te ñaan yàlla bokk ci ña teewoon ca kanam de. Seyxu Ahmadu, Seex Ahmadu Ndumbe Xabbaan moo ne rabban yar na kullu si awadin képp ko am ci moom cofeel. Kama yu rabbi, comme ni muy yare muridan taalibeb murid boo xam ni dangaa tilim wala nga jeng jeng wala fi yoonu yàlla wi, wala nga doon koo xam ne maanaa dangaa doon ab narkat, mooy ab fenkat de. Yow kay boo melee noonu nga xam ni doona goo taalibe, doona goo murid saadix, wala nga gis ni yow mii dangaa nekk koo xam ni léeg-léeg nga wax dara génn ca, fas yéene la def bëgg sëñ Mandumbe ci sab xol rek, léeg nga génn ci yooyu yëpp. Seex Musaa Ka wax de. Seyxu Ahmadu, Seex Ahmadu Ndumbe Xabbaan nee na xat xaasa làq na ci liggéey bi mu doon liggéeyal Seexul Xadiim almaratibun ay daraja min sayxu suyooxi ci sëriñub sëriñ si Xaadimal Mustafa mooy Seexul Xadiim aana léegi. Mu ne Seyxu Ahmadu, Seex Ahmadu Ndumbe Xabbaan xat yëpp mu ne lottal na xajjaa i ba hoo ay kiimaanam si nii samam xel man sëñ Musaa Ka de wa was nii. Mu ne nee na màndaxe mi màndaxe ko, boo ko day màndaxe, bu ma doon màndaxe da ci moom, sama màndaxe ci moom mooy sama peese. Xatta surtout mu ne nee na ba mujj naa, xatta surtout mu ne nee na ba mujj naa zayhaanan zaymaanan di saymaana. Zaymaana googu daa doonoon waykat wala ci ñi nga xamante ni siiwe woon nañu ci way, moom lay wax. Mu ne nee na yaa laytanii.
Aka neexoon kuntu ma nekk sax far xaysan di xays waxtu mafxari yi ci waxtu wa nga xamante ni ma ngay ndamu. Noonu mu jekkoo woon way nga xam ni te muy puukarewu, noonu mu jekkoo woon way. Mu ne aka neexoon ma doon xaysu moomu sax ba tagg sëñ Mandumbe ni ma ko bëgg a tagg dëgg-dëgg, moom Seex Ahmadu Ndumbe Xabbaan. Mu ne aw kunt wala ma nekk sax kaaban di kaxab, walay te nii aka neexoon day kunt sax ma nekk ansaana di ansaan. Xam nga ñi ñoo doon waykati jamono ji de. Serigne Moussa Ka nee na aka neexoon Yàlla def ma may saymaana wala may xays wala may kaxab wala may ansaana. Mu ne fa am daahu kon danaa tagg al yawma tey si ndii di sama sang bii xalifatan, mooy ki nga xam ni bi Bàmba nee meles dem ci géej gi, gëm yi yëxum yaakaar ya tas, moo doon tool ba màgg na de. Kooku ba Seex Ahmadu Ndumbe. Waaw, bi Seex Bàmba nee meles tàbbi ci géej ba ni nu mes, gëm yi yëxum yaakaar yi tas, moom moo doon tool ba màgg na, mooy xalifa ba de, moom moo wutu Seexul Xadim de. Man mooy ka nga xam ni faaxa kawe na sanadida sang ya turan mboola seen waxtu ma baanaa, waxtu wa nga xamante ni feeñ na de. Mu ne nee na ataala rabbul baraaya, ay waay Yàlla, ay waay Yàlla guddalal yow mi borom mbindee fi tunduk si Ahmadu Ndumbe Xabbaan. Ataala yàlla na nga guddal rabbul baraaya yow borom mbindee fi humro hoo tunduk si Ahmadu Ndumbe Xabbaan abada abadan faw fii naa ci ñun wayus faa wayus fii ta nga saafara mena amraadi ci feebar yi jismaani yi jëmm yi. Mu ni nee na bu boobaa day jëmm yëpp dinañ am ak saafarawu, bépp feebar bu nekk seeni jëmm dina saafarawu. Wala Yàlla sax guddalal dunduk Seex Ahmadu Ndumbe Xabbaan ta nga saafara feebar yi bi jaayi sayxi ci darajay Seexul Xadiim al Mustafa mi nga xam ni rutaban ay daraja salla yàlla na Yàlla dolli xéewal alay ci moom alxaliyu moom Seex Ahmadu Ndumbe Xabbaan muy gën a kawe di kawe di jëm kaw rek di gën a kawe bépp wàlliw maa daama fekk mi ngi sax xabbaana xabbaan. Jërë ngeen jëf mbokk yi, sunu xasida gaa ngi noonu, muy xasida gi nga xam ni Cheikh Moussa Ka moo ko bàkk Seex Ahmadu Ndumbe Xabbaan. Ñu doon ko laaye biir rek nit ñëpp ngir ñu jariñu ci. Waaw, ñu jariñu ci ñëpp rek. Jërë ngeen jëf, ngeen ñaanal ñu ci ñun itam ak jariñu ak njëggal ak sunu borom defal ñu ci wér ak gudd fan bi jaay Seydina Muhammad, fan woo xam ni daf ñuy xiir rek ci liggéeyal si Ahmadu Ndumbe Xabbaan képp rek. Man damay wax ni ku may ñaanal bul ma ñaanal wërsëg, bul ma ñaanal gudd fanu kese, ñaanal ma rek ma doon koo xam ni fii ak maa ngi fiy sax, naa sax di liggéeyal si Ahmadu Ndumbe Xabbaan rek. Saa yu ma noppee liggéeyal si Ahmadu Ndumbe Xabbaan daal defatuma fi dara. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.